Mi ngi noonu, troisième combat bi noonu la ñuy waaj di dox ci diggante Fodé ak Valdo. Fodé Sarr écurie Soumbédioune moom ngeen di moo leen won ginnaaw ndeysaan, moo ngeen lu xonq li, waaye Valdo moom ngeen di jàkkaar lool. Arbitre baa ngi leen wax li règlement yi nangu ak lim nangu lim bañ. Valdo moo ñu wan, Valdo lañ jàkkaar lool.
Valdo lañ jàkkaarlool na
Waaw, Fodé Sarr moo ñu wan ginnaaw. Mi ngi noonu, arbitre bi su noonu waaye sif la ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre yi léegi règlement yi balaa ñuy siffler lan lay wax, bu dee daa am loo war a toj wala nen wala daa da ngay sànni ba pare mu soog a siffler. Waaw, arbitre bi siffler na diggante Fodé Sarr ak Valdo. Fodé Sarr moo nge lu xonq li, Valdo moo nge lu Lagos li. Ñaari mbër yaa ngi lewatoo, ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Fodé sànni léegi waaye dalul, Valdo tamit sànni na. Attention, jàppante nañ Valdo ak Fodé Sarr. Valdo mu ngi doore uppercut, attention. Ñu ngi lewatoo ñaari mbëri. Fodé mi ngi dox ci kawam, Fodé mi ngi dox ci kawam, jàppante nañ ñoom ñaar, jàppante nañ. Attention, attention Fodé. Oh, Fodé Sarr daan na Valdo, Fodé Sarr daan na Valdo ndeysaan. Fodé Sarr daan na Valdo, daan na ko jël bu amul benn werante ndeysaan. Mi ngi noonu ñëw di ko yëkkati ndeysaan. Lamb la, lamb nii la fay demee ndeysaan. Da ngay daan tey, suba ñu daan la, jóge nga defaruwaat ndeysaan. Mi ngi noonu, Fodé Sarr bu écurie Soumbédioune moo daan Valdo bu Dalifort. Troisième combat bi ngeen doon am noonu ndeysaan.